Aca arbitre sifflé na ci diggante Ñagas ak Jackson. Ñagas ak Jackson ñëw ñaar ñu ngay lewtoo, mu nekk combat spécial de la soirée. Ñu ñëw ci diggante Gris 2 ak doomu dangu léegi léegi. Ndeysaan, Ñagas ak Jackson. Ñagas ak Jackson. Ñagas ak Jackson. Ñoom ñaar ñëw nañ ba ci côté saaku yi. Ñagas ak Jackson. Ñagas ak Jackson. Ñagas jël na tànk bi, Jackson bañ na. Ñagas ak Jackson. Ñagas ak Jackson. Ñagas ak Jackson. Ñagas. Ñagas, Ñagas jël na ko, Jackson dóor na, jëlaat na tànk. Laa ilaaha illallah, vite fait bien fait. Ñagas daan na, Ñagas daan na Jackson, da koo nax. Oxo, Ñagas ak Jackson, ndeysaan. Oh, yaay day naax moo ngay cëpp cëpp. Ñagas daan na Jackson. Moo ngay bàkku. Ñagas gi nee na daa dof, nee na daa dof.
Mais Ñagas, nuyu naa la.
Waaw, damaa juumoon bi passé.
Waaw.
Topp xeex bi. Jël coup boo xam ne war ma ko jël quoi. Ma jël coup boo xam ne war ma kaa jël. Yàlla dogal ma daanu quoi. Mu nekkal sama neuvième combat, sama benn défaite. Te laa ko di confirmé. Waa Colobane dañ maa sas. Wallahi azim, amu lu ma fayee. Ñu dama ak ñoom sax.
Mais adversaire bi ñëpp de moo la jiitu si làmb, moo la ëpp expérience si làmb, tey nga ñëw confirmé si kawam.
Njëkk a fecc tax mu jëb géew.
Ah.
Njëkk a fecc tax mu jëb géew.
Ah.
Voilà.
Mais dafa ñëw si combat parce que gis nañ ni nga ne dugg yaa ngi bëgg nga bëggoon a jàpp, mais moom da bëggoon a xeex.
Mbërëm ma laa li jaaxaluma nan na ko xeexal ak moom, day gëm nga jaw jaan ko, moo tax mu jàpp banki korosé. Dama koy xool, dama koy sigi xool. Man dañ maa sas.
Ah.
Wallahi dañ maa sas. Su waaye damaa bëri Bawol bi 10 combats, 10 victoire. Fii ma bëri fi 9 combats, benn défaite laa fi am. Te laa ko confirmé. Li ma def si mbapat ki defu ko. Man maa toog, damaa sot, ñii ñëpp xam nañ ma. Laaj ma leen, topp ñu fu ne. Billaahi.